Gis nga ñetti mbir yii, bu leen ko gisee ci jigéen joo xam ne dangeen koo bëgg a takk, na nga def nànk bu baax ci moom. Waaye ñett yi ma leen di bëgg a waxit, boo leen ci gisee ci jigéen ji nga xam ne takk ngeen ko ba pare, na nga def attention bu baax a baax a baax. Na nga takk jigéen ji nga xam ne am na fierté loolu pour nga nekk ak moom ci dundam. Takkal jigéen ñi nga xamante ne dafa ragal ñàkk la. Takkal jigéen ji nga xam ne dafay bëgg di nekk ci sa wet même sax bu mettee lool. Takkal jigéen ji nga xam ne mën na xeex ngir yow. Takkal jigéen ji nga xam ne dina la respecté. Takkal jigéen ji nga xam ne dina la bëgg loolu te it nekk fi pour sa xaalis. Takkal jigéen ji nga xam ne dina la apprécier ci lépp. Takkal jigéen ji nga xam ne dina la nettali lépp. Takkal jigéen ji nga xam ne dina la fàttali tout le temps ne dangeen a war a julli. Takkal jigéen ji nga xam ne day bëgg tout le temps yaag sa famille ngeen nekk benn. Bul takk jigéen ji nga xam ne dalay saraxu pour doon sa soxna. Sama gaay, ma xamal leen nouvelle bu neex a neex a neex fii ci Sénégal ak Morphy Ben International. Xoolal, amal sa page Facebook, sa chaîne YouTube daf lay monétiser, nga am xaalis chaque fin du mois, gañe ko. Man nag sama wàll ngi nii, kaar seetaan leen. Benn, ñaar, dama ne jaaraama Morphy Ben International. Trois, quatre, cinq. Waa dama ne li neexul ah, waaye ma ne Morphy Ben International yaa fi mën. Sept, huit, neuf, 10. Sama gaay, soo leen bëggee lii te ngeen am page Facebook ak chaîne YouTube, daw leen seeti Morphy Ben International. Moo fi nekk, moo fi teg loxo, wóorit te lii du faux billet de, du ay nax. Seeti leen ko. Te it boo leen xoolee fii ci suuf, dinaa leen defar numéro boo xam ne di ngeen ko mën a contacter, mu monétiser leen, ngeen di am xaalis chaque weer. Dama ne jaaraama, jërëjëf Morphy Ben International.